Sowe, jaar ci sëñ Abdou Aziz, jaar ci sëñ Mansour borom daara ji, jaar ci Abdou Aziz Senior suñu kilifa, jaar ci Macky Sall, Abdou Diouf di dund ak njabootam. Tey mu ñëw ci loxo Macky Sall rek faatu. Seet leen loolu ñaaw. Macky Sall, yow la nga waxoon ne faale woo benn kilifa, wax nga dëgg. Ñu ne déete waaye nga ne ala fokk góor jigéen dana sax Sénégal. Yow dégluwoo waa Sénégal, dégluwoo kër maam Borom Touba, dégluwoo kër maam El Hadj Malick, dégluwoo kër yi diine yi, faale woo leen. France nga faale, France ngay déglu. Léegi nag maa ngi leen di ñaan, yéen waa opposition bi, bu leen nangu benn yoon te bu leen ci maslaa itam nag, bu leen maslaa ci lii. Ministère de l'Intérieur bu mu laal élection yi, doyatul nit ñi parce que jubul. Cour constitutionnelle jubuñu, bu leen leen joxo ci dara parce que wane nañ seen bopp. Juróom-ñaari sas ñoom ñëpp ñu lànk rejeté. Yéen defe ngeen ne mbooloo mi génn démb ci Sénégal, seen xel war leen a may ngeen nit ñi duñ bokk ci élection. Loolu jaadu na. En tout cas li ëpp ci kër yi diine yi tey, maa ngi wax ci seen baat, ci seen tur, ci ñenn ñi, du ñëpp nag, waaye ñi nga xam ne tey d'accord nañu man, maa ngi wax ci seen baat ci ne ñu ngi félicité manifestation bi am démb. Te nag noonu la li wóor te woon nag, xam leen bu baax ci ne bàyyi xel Macky Sall ne mbiram def ngeen ko de. Démb manifestation bi jaar na yoon, waaye nag bu leen naagu, bu leen naagu de. Lii ngeen yaakaar ne génn na ci, génnu ci. Ba leen ko xel bu baax a baax, monsieur le président Ousmane Sonko, monsieur Barthélémy Dias, monsieur Ahmed Aïdara, monsieur Babacar Diop Thiès, yéen ñëpp taxaw leen teem lank ko. Am ngeen ci plein droit, am ngeen ci doole, l'islam may na leen ko. Fexe ba li nga xam ne tey dafa bëgg a yàq réew mi, ngeen lànk ba tëdd fi suuf. Macky Sall amul xol, Macky Sall dafa soxor, Macky Sall dafa añaan. Man mii dem di seeti suma jarbaat Cheikh Omar Diagne un mois ba tey ci mujj, ma dugg bi ci biir toog, ñu indi kayit bi ne ma am na juróomi wisit. Ma woo jabaram, mu ne yenn wisit la, moom yëgu ko. Kon man daf ma bañal ma gis Cheikh Omar Diagne. Kii day xeex te pourtant sama carte d'identité bi ma joxee ba am kayit bi, carte d'identité boobu ci laa ko wateeloon. Élection yi wateeloon naa ko ci carte d'identité boobu, ci laa ko wateeloon. Tey muy fay wanteeg man te maa ko mag fuuf, donte ko mooy sama président de la République. Sénégal, takku leen bu baax a baax a baax, xam ne Macky Sall mii delluwul gannaaw de. Ba leen ci seen xel lii ngeen def nii lépp, jàpp leen bu baax. Yéen ñi nga xam ne tey yéen a nekk ci réew mi, nekk opposition, seen fulla na mat sëkk, bu leen yox yoxi. Ousmane Sonko, sa document bii, sa dossier bii, taxaw ci ñu dañ mu dañ ay tappale laa ki fen, bul nangu mukk muy law. Sa avocat yu baax yi nga xam ne avocat yi nga yor, avocat yu baax yu am xam-xam, ñoom nga àndal, woo leen, waxtaan ak ñoom, ngeen dem tribunal, ngeen dindi lii, parce que xam nga ne tribunal dëgg nekkatu fa. Bu ñu àtte dëgg kay, dañuy jël géwél bii fekk ci këram 980 millions, nga xam ne tey dara gënta nekk dëli loolu, te keneen ku ko defoon tey ñu dem jëli la. 980 quelques millions, ay milliards nga denc ko sa biir kër. Moom lan lay liggéey? Lan mooy métier am? Moom géwél boobu luy métier am? Mu jël xaalis di taf ci yaram bi, di ko tasaare ci oto yi ñuy for. Macky Sall, yow nga gis loolu, waxoo ci dara, nga jàpp ci Omar Diagne, yóbbu ko ci kaso bi, tëj ko. Te maa ngi ñaan monsieur le président Ousmane Sonko ak opposition bi, ñaan naa leen ngeen taxaw ci Cheikh Omar Diagne mu génn ci kaso bi, parce que te yow dañ koo téye otage, dañ koo téye otage de. Macky Sall dafa soxor te moo ko tey. Li ma leen di ñaan nag, lii ngeen def moom la leen Yàlla sant. Lii taxaw leen ci réew mi, bu leen bàyyi réew mi mu yàqu. Réew mi dafa am ñu ko tabaxoon, sonn ci lool. Macky Sall ñëw tey bëgg ko yàq, bu leen ko nangu. Mu nga ca Paris, dégluwul waa réew mi, dégluwul kilifaay réew mi, faalewu leen. Te loolu yéen xam ngeen ne loolu la. Jël kaso bi rek def ci poosam, corrompu ñëpp nag, ñii dee ci hôpitaux yi, parce que Macky Sall li mu bëgg mooy ku ko ma indil ay parti, ay kii, ay politiciens. Kum fal rek mu ngi lay fal ci politique, du la fal ci xam-xam, du la fal ci diiñ, du la fal ci lenn lu dul mën ngaa indi ay membre de politicien rek mu fal la. Dugal na ñëpp ci politique, yàq na dëkk bi. Mboolem koo xam ne tey jii yaa ngi nekkoon autorité, li ci ëpp xam na am na benn benn yoo xam ne bañ nañ. Xoolal capitaine Touré, gor su nekk ci liggéeyam, ñu bëgg koo defloo ay caaxaan, mu lànk, nga dem dàq ko. Mu jógee foofu dem di dem feneen, nga dem topp ko foofu, dàq ko fa. Mu jógee fa ñëw maire, nga ne du fa liggéeyee. Kii moo soxor dëgg dëgg dëgg. Xaw ma ban façon nit nga yow Macky Sall. Lii nga bëgg a wan Sénégal, waaye du jàll nag. Billaahi du jàll. Maa ngi jàkkaarloog yow, lii ngay def Sénégal du jàll, te troisième mandat doo ko am, jamais doo ko am. Léegi nag yàq nga réew mi, sonal nga nit ñi, nit ñaa ngi dee comme weñ, kenn amatu sécurité.
Diw réer na, diw rey nañ ko, diw jam nañ ko paaka. Doo xëy te juróomi nit deewul, accident nga yàmme ne tulleeg male. Insécurité, ana permis point yi nga daan tudd di ko wax dara? Loo fi mas a jox nit ñi amul, defoo ci dara. Yow daal li la ñor mooy jël alal di réew mi ak say bokk de nu ngeen mën a def. Mboolem ñi àndoon na yow 2012 ak léegi, ñu ci ëpp ñëpp ay milliardaires lañ. Fu ñu ko jëlee? Syndicat yaa ngi yuuxu, jàngalekat yaa ngi yuuxu, hôpital yaa ngi yuuxu. 20 000 yi nga yokkal militaires yi wala policiers yi, ñoom defuñu de, xam nañ ko, parce que defoo ko woon. Soo ko defee rek, yaa ngi bëgg manifestation amee rek ñu ànd ak yow wala ñu jàppale la ci li nga bëgg. Ñoom ñëpp xam nañ ne ci affaire corruption la, du leneen. Bëgg rek ñu jàppale la kese. Gis nga réew mi moomuloo ko, dootuñ nangu nga jàpp kenn di ko bundu xatal, di ko tëj kaso. Doot Sénégal yi bu leen ko nangooti. Imam Aliou Ndao, góor boobu di jàngale Alxuraan, nga jàpp ko, accusé ko, tëj buntu ya guddi, yóbbu fa ay gendarme. Am na sax benn mbokkam boo xam ne ca la jëlee feebar ba ni mu faatu. Imam Aliou Ndao may dégg, indi ko ci kaso bi, taal ay lumière, yéesaay ñu ne ay cuuj yu sab du nelaw di ko mbugal. Te ba léegi bàyyeeguloo ko, yaa ngi ko topp ba léegi. Yow nga làq sa bopp, yow def lu gën a yées yow, ndax yow 8 milliards yi nga jël, bañ la ko laajee nga ne Ablaye Wade dama ko may, Ablaye Wade ne mayut ma ko, mayu ma ko ko. Ba léegi waxoon nit ñi foo ko jëlee, loolu càcc la. 8 milliards yooyu nga wax ne am nga ko, ñu ne foo ko jëlee, ngeen Ablaye Wade dama ko may, Ablaye Wade nee na mayu la ko, kon kay danga koo sàcc. Foo ko jëlee? Prouver nit ñi foo jëlee 8 milliards yi, prouver ko nit ñi. Li xew léegi ci réew mi, kenn naanatul ndox mu baax. Boo duggee ci dëkk bi, camion yu ndaw yooyu gën suñu mbokk yi Guinée, ñu ngi ay camion def ci ay mbuus. Kër yëpp gas nañ ay teen. Wallahi Sénégal kenn naanatul robinet depuis ci Abdou Diouf ba suñu joon wàcc Ablaye Wade bokk. Nit ñaa ngi dee, diwlin gi yokk na, ceeb bi yokk na, waa àll bi ñu leen ndax am na ñoo xam ay 80 000 francs yi jël leen ngeen lekk ko, seen alal la. Corrompre nit ñi pour toogaat fii du am. Yàq nga réew mi, sonal nga nit ñi. Macky Sall, jàppal ne Sénégal moomuloo ko, am nga fi nag cër. Li ma gën a métti mooy askan wu baax wi nga jógee ko, nga xam ne ay wàll yu rek a ci nekk, muy askanu Alpulaar, ay kàng rek a ci nekk, ay nit ñu baax rek a ci nekk. Loolu moom ma trompé, loolu moom ma métti. Nga génnee ci ñu yaakaar da ngay baax, nga jàpp nit ñi di leen bund xatal, di leen tëj kaso. Ñaata nit nga tëj kaso bi nga toogee ak léegi, ñaata? Ba pare nag mboolem ñi ànd ak yow kenn ñemeetul def yoon. Kenn koo fekk ci place am rek am na lum la tiitee ba du doxal dëgg. Am leen fulla, Macky Sall gënu leen. Macky Sall ba ngeen di jàng, kenn ku ci ne xamul la, xamoo ko. Kenn ku ne fa nga ne di doxal dëgg, doxalal dëgg. Bu la Macky Sall dugal ci cour constitutionnelle, lii ñu def nii tey la ko lu ko waral juróom-ñaari saas bu kenn bañoon sax, waaye ñëpp ànd rek ne Yewwi Askan Wi du ñu bokk. Mbooloo mu toll nii nga ne du ñu bokk ci élection, xel mën naa nangu loolu. Xam ngeen ne bu dëkk bi tàkkee, te mënoon naa tàkk démb nag, bu tàkkoon yéen a ko taal de, te du ngeen ci mucc de. Lii ñu leen di wax ni ñun dañoo bokk ci diine ji te duñu seetaan nag. Macky Sall mi benn Macky Sall la, 18 millions mënoo yow kenn nit nga da leen di nax, da leen di gaañ. Bàyyi li ngay def. Wax naa la ko depuis 2 at ba 14 nit dee, 15 nit. Ndeye Khady Ndiaye mi ngeen topp di ko tong tongal bis bu dee ngoon suba ak bëccëg ngeen di woo di woo. Bàyyi leen Ndeye Khady Ndiaye, ba leen li ngeen di ay caaxaan yi ngeen di ba leen ko. Doxal leen dëgg, doxal leen dëgg, doxal leen dëgg. Dëgg la Yàlla soxla. Yàq ngeen réew mi. Lii kenn du ko yoree nguur. Fayu rek, fayuwante rek, fayuwante rek. Lii lan la? Macky Sall, bàyyil Sénégal yi ngay tooñ. Yéen waa opposition bi nag, ci yéen lay dellu si. Na ngeen nekk benn bloc, ci loolu ngeen amee ndam de. Bougane, maa ngi lay ñaan, ànd leen yéen ñëpp, ànd leen yéen ñëpp. Gis nga, bu ngeen bëggee am doole, Yàlla ànd ak yéen, da ngeen di ànd nekk benn bloc. Te it bu leen nangu mukk ministre de l'Intérieur organiser élection yi. Xam ngeen ne léegi nii ñu leen rejeté cour constitutionnelle, bu ëllëgee bu ngeen amee ndam noonu lañ leen di rejeté. Bu leen ko nangu. Seet leen ku neutre, parce que Abdoulaye Wade loolu la defoon, Abdou Diouf loolu la defoon, général Cissé ku ne xam na ko, dafa nangu woon indi ku neutre. Pourquoi léegi du ngeen nangu loolu? Yéen a ëpp doole, yéen ay population. Macky Sall dañ ko fee teg, mu waroon a nekk ab jaam bi ñuy jaamu, moom mu bëgg ñuy def jaam moom. Loolu du mën a ànd. Maa ngi leen di ñaan ngeen ànd nekk benn bloc te nag taxaw nag, parce que lii ñu def démb nii, bu leen yaakaar ne jaaxal na ko de, parce que bu leen ko wóolu ci dara, parce que li muy def moom xam na ko. Na ngeen takku. Te Ousmane, maa ngi répété waat sa dossier bii, na nga ànd ak sa avocat yu baax yooyu, ngeen dem fopp dossier bii mu jógee fa, na fa jeex, parce que du dara, ay caaxaan la. Yow fi ne nii tey ku ne ne taxal dara rek toppale di la tiital. Dégg naa ñu tudd Imam Aliou Ndao encore. Ah, problème bu dul jeex, kenn mës na koo dégg ci àdduna. Macky Sall, sonal nga nit ñi, lakkan nga Sénégal, tooñ nga xët këri diine yi, tooñ nga kilifay aada yi, tooñ nga chrétien yi, sonal nga nit ñi. Bàyyi suñu réew, bàyyi suñu réew. Dañ la fi tegoon, wóolatuñu la, soxlaatuñu la.
Bàyyi suñu réew, dañ la fee tegoon, wóolootuñu la, soxlaatuñu la, bàyyi suñu réew. Asalaamaaleykum.